Moment yi ñu toll nii, parce que Balla Gaye bi ngay wax ni sax, moom da doon xool sax si man di def. Man ak moom ñoo defandoo nii, ñoo fowandoo bëre, ñoo defandoo lépp. Waa Géejawaay sax si man lañu ëppoon yaakaar que Balla Gaye. Li may wax nii moom dina ko dégg, barki yonent bi. Man ak moom ci man la ñëpp ëppoon yaakaar que moom. Mais ñun nag dañuy bëgg rek, mais Yàlla mooy dogal. Ñuy ñafe, muy bëre, may bëre. Dem na suñu premier combat sax, man ak moom dañ ñu naroon boole, parce que liñ bokk secteur ba pare, supporters yi di xaru di reyante, ñu bëggoon ñu boole, mais Yàlla dogal loolu mujjul antu. Ma sant si Yàlla bu baax. Tey moom mu nekk si yoonam, ma nekk sama yoon, ñuy ñafe. Après ñu mujjee nekk ay xarit, nekk ay gaayan. Luy waaye di def da ngay tàggu sa morom. Tey mu ngi nii, Yàlla def na ko roi des arènes. Tey ku nekk bugg na mel ne moom, mais maa ngi ko ci sant bu baax a baax, di ci gis sam bopp nag. Mu mel ne man maa ko jël rek, waaw, parce que fier naa si quoi, parce que tey bu fekkonte ne moom amul li mu am nii, kon man dinaa am gàcce. Mais tey dañ ma doon méngale ak moom, man ma feebar, moom mu dem. Segam Yàlla na ko def na ko li mu ko def rek, man mel na ni man la ko Yàlla defal, ma kontaan si trop quoi.
Ngay toog ci télé bi di dégg tout le temps Gouye Gui di gërëm Woré Sarr, Nas ak seen diggante nu mu demee, loolu nan nga koy dundee?
Guy gi suma supporter la woon, da doon yor Njaga Njaay di dawal di dem Touba, ay Kaolack yooyu di ñëw. Su ma musaan am combat, ot Njaga Njaayam lay indi di yab gaay di ma topp, nekk sama gaay nag. Après mujj gi day teel a wàcc di ñëw entraînement, di seen di may seetaan si, jékki-jékki di bërëntu comme xale bu ñëwee ni muy foowee affaire yooyu rek, di jàpp gaay di yenu di dóor si suuf, di jàpp gaay di yenu di dóor suuf. Benn jour la ma ne ma mbër, mu ne ma yow pourtant yow entraîné woo te ñii ngay daan ñi ñëpp dañuy entraîné te ay mbëru arène lañ, jot nañ bëre arène, mais yow boo gëmee sa bopp sa waay oto yi da nga koy teg na le. Mais dafa ma déggaloon nag moment yooyu, mu déggal ma. Léegi nag chaque ngoon rek muy ñëw entraînement, chaque ngoon muy ñëw di def noonu, di ko gëm. Ndeysaan ñu nekk ay gars, ay complice nag. Lu ma xam balaa muy def dara dana moo wax ma, dañuy waxtaan naas parce que Alxuraan looloo ko dugal si bëre ba fi ñu toll nii tey. Ay nas bii muy wax, ay Woré Sarr yëpp, ñooñ man lañ daan jàppale. Man maa ko boole ak nas moom, parce que nas daf ma daan tëggal mbapat. Benn jour mu ñëw di ma tëggal si, fekk instant yi man samay supporter nangootuñ ma bëre mbapat, comprendre nga? Léegi ma ne nas man mënatuma bëre mbapat, mais am naa fi sama benn gayan boo xamante ne dama bëgg nga jàppale ko moom comme ni nga ma jàppale affaire yooyu. Ci laa leen présenté. Jour boobu nas mu tëggal guy gi, guy gi ci combat boobu la ko ñëpp xamee sax. Combat moom ak Pa Mourlo boobu man lañ ko doon jox, samay supporter bañ ne dootuma bëre arène, ñu jox ko guy gi. Te saa bu ko guy gi tuddee rek man sama fierté la. Man même su ma tuddul garaaw yooyu noonu amul solo, mais tudd bi muy tudd Nas ak Woré Sarr dama ciy gis sama bopp bu baax a baax. Te maa ngi sant Yàlla ndax maa leen boole woon. Waaw, maa ngi leen ñaar suñu borom defal leen jàmm ñoom ñëpp. Woré Sarr suñu yaay ju baax la, Nas tamit sama waay ju baax la moom tamit, ku nangu sonn si nit. Maa leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax.
Ci loolu rek la ñuy nekkaat, ci la ñuy duggaat ci làmb bi.
Waaw, mooy li mu la wax rek. Comme man dafa tolloon ay période dañ ma doon dimbali te Yàlla tax. Man tamit tey su ma dimbalee nit, loolu maanaam séntuwuma si jërëjëf, séntuwuma si yooyu yëpp. Maanaam dañ ma dimbali ba ma taxaw. Man su ma gisee ko xam mun naa la dimbali ba nga taxaw, man dinaa la dimbali ba nga taxaw, parce que fii jàmbaar amul, kuñ dimbali rek moo fi nekk. Jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali rek moo fi nekk. Noonu la demee.
Dëgg la, ni nga ko waxee rafet na Sa Cadior. Foo ko gis rek am na ku la jàppali, am na koo jàppali. Ci kaw loolu ñu gis ne Sa Cadior amoon na avenir ci làmb bi, ñu lay dégg ngay def ay jaloore. Lan moo waral Sa Cadior fii mu jékki-jékki quitté Sénégal dugg France?
Waaw, loolu moom beneen part la sax. Dama ciy sant Yàlla bu baax, di sant première dame Marème Faye Sall. Du ma sax taayal di ko wax, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Man souvent su may wax sax moom laa war di ubbee, su may tëj moom laa war di tëjee, parce que mooy li mu la wax léegi rek. Fii Yàlla wàccul mu ko jox kenn loxo ak loxo, Yàlla dalay dimbale ak nit. Tey Marème Faye Sall loolu mu def si man, bëri na samay mbokk yu ko mënoon def si man te defuñu ko. Ma sant si Yàlla bu baax. Dama tëdd sport, am combat di entraîner, benn instant ma feebar, feebar 5 ans yoo xamante ne gisuma kenn, may faj sama bopp, jaay sama terrain, yor sama xaalis. Fu ñu ma wax fu baax na rek ma dem, fu ñu ma wax baax na rek ma taal sama oto ma dem.
Ba jege xaalis boobu jeex, may faju di gën a feebar nag, di faju di gën a feebar. Après ci laa jaay oto bi tamit, di faju, kon ne di faju, di faju, di gën a feebar. Boobu xaw ma lu ma dal, mais fu ma dem rek dañ naan ma ngelaw la ak affaire seytaane la, korte la ak affaire yooyu noonu. Fu nekk ma dem fa, amul fu ma dul dem, mais damay faju di gën a sonn. À la fin nag, sama benn yaay, mère Thioro John, maa ngi koy nuyu baax, sama yaay boobu.
Ci kaw loolu, c'est vrai que am nga dugg nga génn nga, metti na torop, mais nan nga ko dundee woon réellement?
Waaye mu metti trop. Xam nga tey bu nekkee benn loxo nga xam nga yor soxna, yor ay doom, xam nga yor sa waajur bu góor, yor say rakk, yow ñu yaakaar la yow kese, nga tëdd feebar di faju boole wax loolu. Ma dem, sama yaay Coro Jonn yóbbu ma Dantec ci benn mère Nabou Diop, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax. Ci lañ moom def analyse yi, ay analyse yu cher sax yu bari. Mais mooy fàttaliku jour bi ñu may njëkk a wax ne da ngay def dialyse, parce que Diop Fall sama xarit la woon, dama ko daan suivre bu baax. Bi ma déggee dafa feebar, dama am lu mu metti, te boobu man maa ci feebar. Après laa dégg ñu ne day def dialyse. Non, ma sama yaram daw, ma koy ñaanal, fekk ne man bukki boobu moo mat. Jour bi ñu ma nee nag dama war di def dialyse, non, jour boobu sama àdduna moo jeex. Parce que yonent bi billaa mu metti ma, nangu ma lekk, nangu ma def dara. Sama waa kër di ma defal, sama soxna di ma defal, ñëpp di ma defal. Mais après tamit laa xam ne ma santaat Yàlla, ma xam ne tey comme xam naa lu ma dal sax, alhamdulilah, parce que 5 ans ngi nii maa ngi faju, xawma lu ma dal. Comme tey bu ñu demee ba ni ma lii moo la dal te lii nii ngay def, ma sant si Yàlla bu baax. Après noonu ci laa fexe am contact Diop Fall, ma woo ko ndax dama bëgg a ñëw France faju si.
Nga baal ma ci biir wax, balaa ngay am contact Diop Fall, amoon nga ay nit, amoon na ñoo xamante ne jege woon nañu. Nan lañ bañ yëgee, nan bañ yëgee li la dal, nan lañ ko dundee ak yow? Parce que mënoon nga am ñeneen ñu la jege ñu jàppale la avant ngay woo Diop Fall.
Waaw, parce que man dama ko doon nëbbu sax, lu dama ko doon nëbbu, mais après si diggante bi, Bécaye Mbaye, sama papa Bécaye Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Dafa am benn jour mu woo ma téléphone ne ma gëj nañ la gis, dama bëgg a tourner yow Bantamba bii di ñëw, ñu supporter yi gisaat la ak affaire yooyu noonu. Xam nga, ma ne ko mais père, man dama feebar jamono yëpp, dama tawat. Mu ne ma waaw bon, sa feebar mu doon dégg ba tey. Ma ne ko ba léegi maa ngi tëdd rek quoi. Mu ne ma léegi garaaw, da ngay bàyyi ma yabal Moodu, su ma ñëwee ngeen waxtaan ci feebar bi, parce que am na jàngoro yoo xam ne tam faaw nga weer ko. Boobu dem bi ma ko waxee sax dama bañ, mais sama benn grand Gandhi Ndiaye ak Ibra Kassé sama mag ñoo ne foo nga def liñ la wax, parce que am na feebar yoo xam ne tamit foo nga weer ko. Ma gëmu rek jaayante, ma def ko. Mourou Mbaye ñëw fa, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee rek si bal bi tàkk. Mais ci la ma première dame fajar teel 8 heures ci suba la ma woo téléphone, ma décroché, mu nuyu ma ndax njaboot gi, ma ne ko ñëpp si jàmm. Boobu xaw ma ni sax ma kooka la mun la man la première dame. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma dégg nañ sa feebar, mais da nga bëgg ñu jox la xaalis wala da nga bëgg ñu faj la? Ma ne ko man soxloo ma xaalis, man dama bëgg wér rek, ma gérer waat sama njaboot, parce que li ma tëdd noonu yëpp amul xaalis mu fi teewul, mais xaw ma fu mu jaar. Si la ma wax ndax mu mun nga dem Tunisie. Ma ne ko man wér rek laa bëgg, fu ñu ma yóbbu ma dem. Jour boobu lañ ma jëlee kër ga ay midi, yóbbu ma Tunisie. Ma dem Tunisie, xaw ma fa dara. Heureusement kiñ ma booleeloon, même avant ma koy gis sax dama sonn, te boobu mënuma sax dox, si pousse-pousse roulage yooyu lañ may teg, ma sonn trop, billaahi wallaahi, loolu du ma ko fàtte mukk. Mais heureusement du ma fay dem, mënuma dara, mënuma dox, mënuma toog, damay tëdd rek. Mais bi ma yóbboo foofu damay defal dialyse, ñoom tamit ñu nekk ay jàmbaar trop. Un mois laa fa def, visa bi jeex, ñu ne ma da ngay delluwaat. Ma delluwaat ak sama feebar. Bi ma delloo ay une semaine, feebar bi gën ma sonal nag. Boobu li ma doon mën sax avant maa dem, mënatuma ko, mënaatuma ko. Billaahi, ma sonn trop trop trop.
Ci kaw feebar bi, yaa ngi doon wax li sa njaboot, sa jabar, soxna ak sa papa, ñoom nan lañ ko doon dundee?
Waaw, sama papa moom dafa dem ba moom ba xalaatam jeex si man quoi, parce que moom moom war a dimbale te dooleem bëriwul, dooleem bëriwul.
Li ma war a faj, suñ ma ko waxee sax man damay tiit. Dama naan ci àdduna mën naa xaar sama bés rek. Billaa wallaahi, ay millions moo may faj. Te sama papa doole bëriwul. Benn jour rek la ma jooyloo, jour bi mu naan ma bu fekkente ne dañ laa raaj, dañ la laaj rein, man nga ñëw ma jox la sama bos. Barke yonent Yàlla, ma jour laa mos a jooy ci feebar bi yëpp. Mu ne ma buñ la laajee ñaari sax ma jox la ñaari ma yor. Barke Rasulullaay, ma koy ñaanal mu gudd fan trop, parce que feebar bi dafa toll ba instant mu ne moom bu gisee bu fekkee dañuy may rein, moom mu dindi ñaari rein, moom mu jox ma ko. Man loolu la, loolu moo ma sonal ci sama feebar bi. Loolu laa jooy ba sonn. Barke alxuraan karim. Mais Yàlla na fekk sama wér rek, mooy ñaanal bu baax a baax.
Ci kaw Tunisie bi yaa ngi wax ne dem nga faju, def fa un mois, ñibbisi. Léegi nan nga dundaatee foofu noonu, nan nga defaat ba dikk si fii nii France?
Waaw, ma jóge Tunisie. Bi ma jógee Tunisie, ci laa demaat. Bi ma demee kër ga ay une semaine yooyu, feebar bi daana laat ma, ma gën a sonn, sonn trop, mënatuma dara. Après ci laa contacté waat Marème Faye, ñu waxtaanaat. Mu ne ma fan nga bëgg a dem quoi, ndax ñu yóbbu wàlla Tunisie nga toog foofu ba nga wér. Ma ne ko man dama préféré pour dugg si Europe faju foofu quoi. Mun man ci yow lay dese loolu. Après si la ma lijjantil benn passeport jox ma ko, man xaaraatuma dara. Si laa jóg nag dem Espagne. Ma nekk Espagne, fekk fa samay doom baay, ay Ousmane Gueye, ay Khady Kassé, Ndiassé, xam nga, ay Pa Mouri, ñoom laa fa fekk. Sonn nag, mais comme ñoom tamit dañuy liggéey, man bugguma leen sonal, parce que comme la ma feebar mënuma dara de. Ndiassé day bàyyi liggéeyam yëpp, xam nga, di ma yóbbu hôpital, di ñëw. Ma jóge dama dem ci assistance yi, ma nekk foofu pour ñoom bàyyi leen ñu tranquille. Mais bi ma demee ba tane ba tane, si la contacté waat Diop Fall. Ma ne ko man dama bëgg a ñëw France, parce que dégg naa feebar bi foofu noonu tane na ko quoi. Moom it mu nekk nit ku baax, mu teg ma si code. Li ma jógee foofu bay ñëw yëpp, maay dégganteeg moom. Mu wax ma ni ngay def ba assistance yi jël la, mu wax ma ni ngay def ba faju. Ba tey macha Allah, ma koy ñaanal moom tamit suñu borom yokk jàmmam bu baax a baax a baax.
C'est vrai que Diop Fall ku baax la. Tamit ñu ngi koy nuyu de passage. Mais jaar nga Espagne, nga ni nga dund jaar-jaar bu metti. Mën nga ñu expliquer tuuti si jaar-jaar bi, lan moo fa metti? Ndax yaakaar naa ni que faju Espagne ak France yëpp benn la.
Waa Espagne déggoo, dama fa nekk assistance yi. Am na benn salle boo xamante ne foofu 9h si guddi lay ubbi, mais 7 heures, 9h si suba lay tëj. Foofu noonu laa daan fanaane ak sama feebar. Am na benn jour sapeur moo ma jël si foofu sax. Après sama yaram day daw, ay 300 personnes ñoo fay nekk. Man ma xalaat Sa Cadior tey fu mu musaan toog nit ñi wër ko, fu mu romb ñuy photo moom. Tey ma dem ba tëdd fii, ma ci may xalaat si yooyu. Après ma dindi Sa Cadior bi nag, teg ko fële, teg Abdou Guèye bi nga xamante ne moom lañ xamoon pour ma nekk si jàmm. Te loolu laay dund ba tey sax. Waaw, affaire de Sa Cadior moom dama ko dindi teg ko fële, affaire de star ak affaire de xam nga yooyu noonu. Après moom ma bëggoon sonal, parce que koo xamante ne tey say yére sax laa lay wax, say loo bëgg rek dañ la koy defal. Par rapport ak xam nga li Yàlla dogal, ma ciy sant Yàlla bu baax nag tey. Waaw, di waxaat Marème Faye Sall, xam nga maa ngi koy ñaanal suñu borom li mu bëgg lépp Yàlla na ko suñu borom defal. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Di nuyu sama soxna tamit, xam nga, di nuyu samay njaboot, samay doom, xam nga, di la wax namu naa leen trop. Wax dëgg Yàlla, 3 ans mu ngi nii presque maa si àll bi, gisuma leen, xam nga. Maa leen di ñaanal bu baax a baax baax baax, suñu borom suturaal leen.
Loolu yëpp dëgg la, dinañ ci ñëw, mooy tàggatoo bi incha Allah.
Mais bëggoon naa xam réellement Sa Cadior fan la toll. Yaa ngi wax ne que Sa Cadior nit yi dañ ko doon wër. Fan nga toll ci tey? Sa Cadior bëreetul, defatul dara. Fan nga nekk ak nit yi? Fan lañ toll ci yow? Yaa ngi leen di dégg, yaa ngi am toujours contact ak nit yi.
Waaw, man nag genn man déggatuma kenn. Soo buggee dégg-dégg, man tey ñi ma toppoon ndax succès ak ñi ma toppoon ak affaire de làmb ñëpp, te Yàlla togal ni man déggatuma si kenn. Te am na ñoo xamante ni sax làmb boole moom ak ñoom, dama daan ànd ak ñoom avant làmb, mais tey coow beeg yëpp sax yóbbaale na leen. Mais sant Yàlla rek, àdduna moo demee noonu. Li ñuy wax rek, loo gis mu neex tey bañ koy xëccoo rek, li ko sos neexul woon. Te man dama bokk ci li sosoon làmb foofu noonu Géejawaay. Mais sant naa Yàlla bu baax ba nga xamante ne tey amaana tey su ma dundoon leneen ñu dund leneen. Segam damaa dund làmb, ñu dund làmb tey bañ ci jariñu, damay sant Yàlla. Te amaana bu ma dëngoon ñu dëng. Kon sant naa Yàlla ci loolu quoi, waaw.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee rek, dugg si nga France fii nii, mais France ndaxam li nga doon wër yépp yaa ngi koy am fii nii, faj bi ndax lépp ça va, macha Allah, ndax yaa ngi prévoir delluwaat Sénégal pour delluwaat ci làmb bi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla fii moom, wax dëgg maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi sant par rapport ak bi ma fii soog a ñëw. Te tamit Yàlla may na ma fi ay nit ñu baax ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla maa leen di sant bu baax, ku mel ne sama grand Alaaji Ñas ak jabaram Aysa. Ñoom ñoo ne ma bul fi jënd ndox sax, bu ko jënd si dëkk bi. Lu ma bëgg rek ñoom dañ koy def te Yàlla rek tax. Te bari nañ ñu mel na moom fii, mais ñoom rek laa mën a citer quoi. Ñoom tout le temps fa laay defee li may def yëpp. Ma leen ciy sant bu baax di leen amaana bu dul woon ñoom dina gën a metti sama côté. Mais sant naa Yàlla bu baax quoi. Wax dëgg ñëw bi ma ñëw fii France moom regretté wu ma ko quoi. Te damay ñaan Yàlla tamit, waaw, sama njaboot di fekk ma fi, waaw, ñu dund jàmm.
Yaa ngi wax ci njaboot bi, dama dégg que ni soxna si dafa xaw a tawat.
Soxna si, waaw.
Mun nga ci wax tuuti?
Si, mun naa si wax. Moom dafa xaw a tawat presque 4 mois mu ngi nii yoo xamante ne xam nga moom sax bëggul moo nee na ma feebar bi jarul kenn du ko yëg quoi. Mais ma koy ñaanal rek, xam nga, Yàlla oyofal kii bi bu baax a baax a baax. Maa ko koy ñaanal bu baax vraiment, moom dara waru ko dal. Waaw, bu dee luy lore daal moom na ñëw si man rek quoi, parce que bëgguma mu nekk ñaari métti. Waaw, comme moom Yàlla daf ko boole man mu gore trop, ma sonn trop, mu muñal ma, mu nekk xale bu ndaw waroon gisi leneen, mais talul dara. Loo wax moom man rek, parce que Yàlla dégg ñu ay bant. Mu nekk nit ku baax ku mën a muñ, kenn mënu ko xamal lu mu am ak lu mu ñàkk. Woon na Rasulaay, mais maa ngi koy ñaanal Yàlla fëgg boppam bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi ko koy ñaanal te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, bu fekkente ne moom borom kër lu mu ñaanal soxnaam mu dal ko, maa ngi koy ñaanal suñu borom fëgg boppam bu baax a baax.
Nga baal ma, lii moom doo ko wax, mais man maa koy wax. Maa ngi ñaan état bi, ñi nga xamante ne ñoo jàppale jëmm ji toog ba mu ñëw fii. Lii moom dañ leen koy sas pour ngeen dem ngeen xam fu soxna si nekk, ngeen jàppale ko ba nga xamante ne mu faju. Nga baal ma nag, il fallait que ñu xam naa ne dinañ ko def, incha Allah dinañ jàppale soxna si ba mu faju.
Waaw, sant Yàlla rek. Affaire yi moom li ñuy wax rek, kenn xamul fan la. Ku xamoon fan la rek foofu ngay jubal tere. Mais en tout cas maa ngi koy ñaanal suñu borom mi yor wér, mais Yàlla na ko wéral rek, parce que moom dara waru ko dal. Wax dëgg Yàlla dara waru ko dal, nit ku baax la. Waaw, et puis léeg-léeg sax damay woo appel vidéo, may gis xale yi, mais mooy loolu quoi. Xam man bëgguma di xóotal ci ay waxam, sinon rek émission bi day yàqu quoi. Mais en tout cas maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér, moom dara waru ko dal sama waaw yaay xale.
Incha Allah Yàlla nañ ci ba nañ ci Yàlla dina ci teg loxo, incha Allah, te yaakaar naa ne que état bi tam dinañu wuyu.
Amiin.
Pour suñu dernière question, bëggoon nañ xam.
Man kay làmb moom, wax dëgg Yàlla, am naa ñaari tuut tànk yu góor, wax dëgg Yàlla, te man daal nañ ma jàppale rek sama tool yi, Yàlla bu bëree nekk seen xel quoi. Affaire bi nag si kenn xamul, Yàlla mooy yor décision, ñun dañuy bëgg rek. Parce que man ku mu ne woon di nga bëre ma weddi ko. Moo tax sama doom yooyu daal li mu bëgg mooy su ma Yàlla dimbalee, waaw, ma fexe leen transféré ñu jàng ne ci leneen, wala ñu ñëw fii ne ci leneen quoi. Man moo ma gënal affaire bëre, parce que làmb moom, waaw, mooy loolu, làmb daal mu ngi noonu quoi, li si nekk lépp kenn mënu ko wax.
D'accord, Sa mot de la fin, mën nga tàggatoo ak Sénégalais yi.
Waaw. Waaw, may sant monde entier comme ni ma wax rek, di sant sama gars yi bu baax a baax nag, ku mel ne sama xarit Mbaye Diagne waaye ak Modou Ndoye, sama gars yi nekk fii, ay Ceg Senior, gars yëpp daal maa ngi leen di siyaar bu baax. Sama grand Alaaji Ñas Galas Mbay, maa ngi lay nuyu bu baax, sama waa ji. Di nuyu tamit Iyane, sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax. Ñoom tamit ay nit ñu baax lañ vraiment, nam ma dara quoi, wax dëgg ndax ñoom, mais maa leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom yokku leen ba ñu yëg ko. Nit ku nekk daal li nga xam yaa ko bëgg, Yàlla ko Yàlla defal, parce que dañoo toll jamono moo xamante ne fi ñu toll nii nit mooy ñaanal boppam. Xam nga nit tamit loo yeneen nit ñi rek, yow suñu borom loolu la lay defal. Loolu dafa jar a sóoraale. Nit mooy faj boppam, nit mooy ñaanal boppam. Si jamono boobu lañ toll léegi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Su ma fi waxee loo xamante ne lu dul lool tamit, nit rek laa, bu jubee tamit ñoo xam ne suñu borom la quoi. Mais en tout cas maa ngi nuyu tamit, maa ngi ñaanal seen site bi, Sene People la.
Sene People.
Mooy Yàlla yu taal leen comme Comme yeneen télé yu fi mag.
Amiin. Amiin.
Ngeen romb leen sax.
Amiin.
Parce que jomb leen vraiment.
Amiin.
Ay nit ñu baax ngeen tamit. Fan yëpp ñu ngi déggante, mais lu tax ma ñëw sax mooy xam nga yërmande bi ma gis fii. Macha Allah, mais Yàlla na yokk ba ngeen yëg ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa teewaay, Sa Cadior.
Kontaan naa waay.
Comme ni ngeen ko gisee woon, chers amis internautes, ñu ngi woon ci seen émission Confident, di leen jox dig daje ba beneen yoon. À bientôt.